Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Leen bu baax, sant leen ci ànd bi ngeen àndandoo ak Feeling Dakar, la chaîne leader. Am mbégte saa su nekk ñëwaat ci seen émission Kër Bamba Show comme ni ñu koy defee. Alors di dalal ndaanaan yi nga xamante ne bi ci seen domaine ñoom ñoo gën a ràññeeku. Tey nag on a le plaisir en tout cas am ci suñu plateau, xam nga coow yi, coow li yëpp ñoom ñoo téye buzz yi, muy bongo maan yi. Tey nag am naa ci kenn koo xam ne Ibou la ñu koy woowee, Ibou Bongo, xale bi toj Grand Médine, di toj Parcelles Assainies, di toj Ndakaaru. Ibou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay Khadim Mam Bamba, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Sénégal gépp nag, di jox ñëpp loxo, di kontaan ci yow bu baax. Di la wax ni tey la tey waaye suba la nettali bi. Di la wax ni Bamba, ah tey dina mel ni silib yi xotteeku, tey dara du sedd. Ndax réew mi daa yëngu.
Ibou Bongo, réew mi yëngu na exactement. Alors ci réew mu yëngu moom Ibou, ci laa bëgg a ñëw ak yow léegi léegi, parce que nga xam naa ne dinaa ñëw sax ci Ibou mooy kan ak fi mu juddoo ak sa parcours. Mais déjà actualité bi laa njëkk a songu. Xanaa ma nuyu sa bongo maan bi nga xamante ne bi moom itam moom nga toogal. Bongo maan yi am na nuyu nuyoo ñoom, waaw, bongo maan yi am na nuyu nuyoo, waaw.
Mo nuyoo moom.
Nuyool.
Mo nuyoo moom.
Nuyool da ngay yeru, booy nuyoo da ngay teey, booy nuyoo da ngay xam yow ko ngay nuyu kooku kumu.
Gan bu ñëwee kër jàmbur.
Danaan eey koŋ-koŋ bañ ñu ko enterré.
Xoolal.
Nga dugg, nga dugg ba sa biir ndeka duggati nañu salaamaaleykum.
Moo gan bu dikkee dafay nuyoo.
Wax leen salaamaaleykum.
Moo gan bu dikkee dafay nuyoo.
Ne leen salaamaaleykum.
Xoolal aya sappa daji.
Ay waay ndaat saay, ndaat saay sappa dexin ndaat saay.
Jërëjëfati. Tey émission bi dina tàng, dina neex. Donc yaakaar naa ni noonu nga nuyoo neex na. Wax ñu tur bi.
Birahim.
Birahim, Birahim, ñu ngi lay bëggee yow itam. Yaakaar naa ni bokk na ci staff bi nga xamante ni bi ñoom ñooy àndandoo orchestre bi, àndandoo Ibou Bongo, ñuy dem partout di ko toj. Ibou, seen métier bi nag temps yi dafa bëri coow, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo ne métier bi dafa war a nooy.
Daa war a nooy.
Dafa war a nooy. Dafa war a jigéene.
Daa war a jigéene.
Dafa war a yambare.
Dafa war a yambar. Waaw, li ma ci wax rek, ñi koy wax ñoo ñépp nag duñ sax ay bongo ma.
Dëgg la.
Koo ci jox bongo ni ko tey bongool, du ko def.
Mukk.
Déggoo ma de, ñi def loolu Bamba mënuñoo def kiling kiling.
Barki Sëriñ Bamba.
Waaw, baal li ngay wax waaye.
Barki yonent bi Mënuñu.
Billaahi noxuma la. Billaahi mënuñoo bongo.
Mënuñu. Xamuñu.
Benn Bamba. Gis nga bongo, liggéey la comme liggéey yépp. Ci kaw nga am ci fulla.
Barki Sëriñ Bamba.
Waaw, boo amee fulla, am personnalité, am dignité, man ngaa def bongo, kenn du la yeb.
Dëgg la.
Dem fenn ba sëgg ba rus.
Mukk.
Góor lëng taxaw ni taasu dafa war a nooy.
Teguñu ko fenn.
Góor dëgg dëgg ak fi réew mi toll, taasu rek ci góor rek dafa xaw a doy waar.
Dëgg la.
Góor di ko def ba pare naa no nooy. Da waxante dëgg.
Alors Ibou.
Waaw.
Je pense que dañuy waxtaan sérieusement man ak yow.
Waaw.
Ñi nga wax nii.
Waaw.
Ne du ñu ay bongo man, ay bongo man la, ñi ngi toj dëkk bi. Papisu ku ne xam na ko, ku ne xam ne Babacar Bongo ñi ngi toj dëkk bi. Donc ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne bi ñi ngi toj dëkk bi ci wàllu bongo. Alors boo taxawee ne du ñu ay bongo man, fan nga teg loolu?
Non, duñu ay bongo man, ay taasukat lan.
Dëgg la.
Mais duñu ay bongo man. Da nga may dégg lu bu baax nga dégg ma. Tey ñooñu nga lim, du ma lim seen tur sax di leen may bës.
Mukk.
Fi réew mi toll.
Mukk.
Mais ñooñu nga tudd léegi, koo ci jox bongo ni ko bongool ma ca ki gi ja gi ca ki ja, du ko def. Bu ko defee ma jox la 50 000.
Barki Sëriñ Bamba.
Kon ñooñu ay taasukat lan, dañuy ànd ak ay bongo man nag, bongo man di leen dar ñuy taasu di toj xew yi. Yaa may dégg? Mais ginnaaw loolu métier mi buñ ko yàq. Buñ ñëw rek ñoom bi ñu ñëwee sa yàggul.
Dëgg la.
Ñooñu bi ñu ñëwee yàggul sama kanam.
Ñëwee yàggul.
Non, yàggul.
Sama suñu kanam.
Sama kanam, ñooñu bi ñu ñëwee sama kanam.
Suñu kanam.
Maa leen njëkk a dem télé, ba may feeñ télé ñoom feeñuñu.
Barki Sëriñ Bamba.
Mais gis nga àdduna boo ci nekkee doo yàkkamti, yoonu ndaw gaawul.
Te dama ni lu ñor tàbbi. Te ñu bëri ñu ngi leen di lim ci bongo yi. Tey jii man rek boo ma ne woon ñëwal nga indi sa bongo, man rek ma ñëw yóbbu, ñëwee naa ko yóbbu fu ne. Télé bu ne.
Waaw.
Benn bongo de may wax di aw sama bopp di ko teg ci temps, te benn bongo man amul fitam.
Mukk.
Moo tax talent am solo.
Mais nooy bi, est-ce que du tam nooy bi moo gën a jar, moo gën a commercial? Parce que ñoom biñ ci ñëwee yàggul, gis nañu Babacar Bongo mu ne bongo man bu ko bëgg a dab da ngay dawal oto, da ngay takk or, xaw ma lan. Donc te ñoom biñ ci ñëwee yàggul, ça veut dire que est-ce que nooy bi du moo gën a commercial, du moo gën a jar nooy bi?
Ma xamala leen li mu wax noonu, nit mën naa bañ a nooy, am oto, dem fu ne ci àdduna. Youssou Ndour a dàq way ci réew mi. Te daa dëgër ba léegi xewiwul, kenn dab ko.
Ok.
Waaw, am na yoo xam ne ñàkk gëm sa bopp la. Boo taxawee nga ni boo nooyu rek du ma may xaalis, ñàkk gëm sa bopp la.
Dëgg la.
Dëgg la de, bongo maa ne xam nan ma bu baax, maa ngi sant Yàlla, bu dee teraanga Yàlla may teral. Am naa lu ne ci bongo, ndamoo moo ko doxee ma ko.
Mukk.
Te yàkkamtiwuma aar, talent moom solo. Tey mën ngaa siiw tey, ginnaaw suba nga xeewi.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Xam nga ñoom dañu wax nag ay argument, mooy que ni li ngeen di def yéen, jigéen ñi ñoo koy consté, jigéen ñi dañu bëgg lu nooy. Yow da nga koy dëgëral, ci dëgëral gi nga koy dëgëral, parce que gis nañu Dame Sène aussi mu génn wax ne non, man aussi dama koy dëgëral, dafa war a dëgër. Est-ce que dëgëral gi ngeen koy dëgëral, jigéen ñi ñu ngi leen ciy sopp? Est-ce que jigéen ñi bëgg nañ lu bëgg?
Ankay.
Non, bu baax, bu baax. Am na jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg góor gu am fulla, góor gu dëgër.
Ankay.
Mais am na jigéen ñoo xam ne dañoo bëgg góor gu nooy.
Waaw.
Te looloo gën a bari nag, majeure partie jigéen ñi dañoo bëgg ku nooy, ku la cax, koo xam ne day ñëw ci seen salon yi di wax, ñiy ree, ñiy senab, def seen i dexin yu ñàkk fulla yooyu.
Waaye.
Nit day am fulla, day am dignité. Gis nga xaalis ak bës du dara, day jeex.
Dëgg la.
Ëllëg day am, àdduna dara yàggu ci.
Dëgg la.
Man am na yoo xam ne dama ne man bu ma ci neree tekki man ci aar bi, Yàlla bu ma tekki na man damaa diing am askan woo bokk ci askan wu baax. Mais ana góor, ana xeesal wala ana góor ak yeneen ak yeneen.
Ay Rocc ay Ay rocc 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 ay tuñ.
Waxante dëgg. Góor day def yëfi góor. Góor day def yëfi góor, def yëfi Baay Faal, booy dox ñu xam ne gentleman nga.
Waay.
Man xamu tax ñii ñeent ñii ma fonk leen ci bongo yi. Faa mu tudd seen tur.
Ok.
Ndax gis nga waar ku ci nekk di ko rafetal, di ko Baay Faalal, dal lay wax lu baax.
Dëgg la.
Vienna Bongo, mention spéciale.
Kooku moom macha Allah.
Grand bu baax, grand bu am personnalité, grand bu am fulla.
Dëgg la.
Grand bu am dignité.
Dëgg la.
Yóbbu na bongo Partout dans le monde.
fu ne.
Amérique, tournée internationale def na ko ci bongo yi. Moom rek moo ko def.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais ñoo xam ni bongo demuñu sax Ziguinchor gi di ci boole yeneen. Noonu wax dëgg.
Vienna Bongo ak kan?
Xam nga Galas Bongo.
Galas Bongo.
Galas Bongo, macha Allah, suñu grand bu baax la.
Macha Allah.
Mooy mi ngi koy sellal, mi ngi teg ci yoon, di ko bàyyi faala, ñëpp xam nañ ko ci réew mi.
Ousseyn Mbaye.
Muy ku ñàkk ñaan. Ousseyn Mbaye noonu, rakk Lamine Samba. Muy suñu grand. Mën a sañse silwise, kuy bongo mën na laa jàngal bongo. Te doxewu ko, waxewu ko.
D'accord.
Gis nga àdduna doo soxor.
Ñett nga wax ak na.
Ñett a ngi noonu. Am bongo VIP, xale bu ndaw la.
Dëgg neexul.
May ànd ak moom.
Am bongo.
Mu yokk ma fit. Am bongo VIP dëkk Grand Médine, ñëpp xam ko. Muy xale boo xam ni kenn ak comme programme, chaque samedi day jouer.
Mais boo waxee am bongo dafay mel ni Amadou Ndaw de.
Non.
Waxuma am ndaw de, am bongo VIP.
Bokkul. Bokkul, dafa am ñun.
Am bongo VIP.
Am bongo VIP dafa am.
Xale bu am jom a ngi noonu. Xale bu nangoo liggéey.
Voilà.
Du dem benn programme buñ ko woowul, photographe du ko woo, tracteur yi du ko woo.
Kenn du ko.
Dañ koy day toog ñu ne ko kar fay ko ay junni yu bari, mu ànd ak ay élément am dem toj ko ba mu nooy, ñëw toog, te kenn du ko xamul, te da koy bàyyi faaleel, te dañ koy teral xaalis bu bari.
Dëgg neexul.
Gis nga Papa Bongo bi dëkk Tëngéej, moom it da koy bàyyi faaleel, di ko teg ci yoon. Papa Bongo, macha Allah, man li muy def di créer, mais gis nga taasukat yi nga fi lim ñii yëpp duñu créer.
Doo lim Doo lim Amadou Ndaw, am ndaw, am ndaw doo ko lim.
Ay kaata fayu. Am bongo, waaw, kooku sax suñ grand la. Am bongo moom it sama grand bu baax la. Man bongo maa ñëpp, wallaay jàmm laa seq ak ñoom. Ñu ma gisee nii, ñoom ñëpp yor na samay numéro, jàmm laa seq ak ñoom, dañuy waxtaan.
D'accord.
Mais dëgg bu jotee, dañ koy wax te bañ a raayante. Man damaa bëgg kuy wax dëgg.
Am bongo bokkul ci ñi ko nooyal moom.
Non, am bongo moom macha Allah, moom mi ngi koy teg ci yoon quoi, ndax moom mi ngi comédien ci bongo yi, di reetaanloo nit ñi.
D'accord.
Xam nga, mais li muy def sax moom mi ngi ciy fecc di kii quoi.
Moom bongo comédie
moom toogul sax ni day nooy, mais ñi nga xam danoo toog osé ci télé yi.
Waaw.
Àdduna di leen seetaan.
Barki Yàlla.
Ñu ni taasu day nooy.
Day nooy.
Ana góor naa taasu day nooy.
Day nooy.
Mais
Te ñoom ñëpp ñooñu ku ñëw ma jàngal la bongo.
Barki Seydina
Maa la dàq wax, maa la dàq bongo. Man damay kebatu, damay taasu. Lu ma wax duma ci jaaraat.
Wóor na
Te ñoom ay waxi jàmbur lañ fi wax, ay kaata fay yaa ngi rek.
Nañ dem liggéey.
Waxu kan la loolu? Waxu jàmbur la.
Waxi jàmbur la.
Ay Ay awa yaay loo xamante ni dañ ko wax danga ko wax waxati ko.
Créé wuñ ko. Ay aawa yaay loo koy Xamul am solo ci àdduna mooy talent. Ngay toog di wax loo koy bu ko nit déggee jariñu ko. Te macha Allah, man Yàlla damaa defal loolu, may doomi géwél. Ñi nga may sa biraan jigéen borom maam itam séeri Sang may sa ngóone.
Séeri.
bila Faari siga maa ngi nii toog soo defayee sama yaay.
Dëgg neexul.
Comprendre nga? Man li may def ab fit, mais gi nga Sénégal xamuñu ko man.
Dëgg la.
Waaw, mais ñi xam xam nan, mais ñi xamul na ñoo riirandoo moo fi nekk, mbooloo dar la.
Da nga nuroog da nga Nuroog Galas chanteur bu Grand Dakar.
ak say bongo. Comprendre nga? Ak say ak say bongo, say sabar, nga ñëw tànkal ne ñu ni kii moom daa aay,
Da ngeen am trait.
Man.
daa xew. Sénégal ko ñoo gaaw xewal nit.
Barke Serigne Bamba.
Mais tala.
Mais bu ñuy wax seen métier bi nag souvent, parce que wax nga ko léegi si ay biir wax, nee nga taasu rek dafa xaw a doy waar ci góor.
Dëgg la.
Est-ce que souvent du ngeen dégg baat yooyu, baatu góor jigéen bi moom li muy law ci bongo maan yi bëri na quand même?
Dafa leer. Xam lan la, ñooñu nag ñoo waral ku ñu gis nag ñu ni bongo maan ay
Góor jigéen lañ.
Ndax góor bu demee bay wax di laccax di nooy naa ay nii di ragaju di biiñ, doy na war loo koy jigéen lañ ko doon séentu, dem ba góor di ko def ngir am bës wala nit ñi bëgg la, sopp la, wala pour nga siiw.
Barke Sëriñ Yàlla si Yàlla
Waxante dëgg.
Donc yow d'accord nga ne bongo mën na jaar yoon, mën na tege ci temps, mën na neex, mën na def ambiance, ba pare ku la gis xam ne góor nga mu góor.
Day dëgër.
Waaw.
Ñëpp respecté la, nga am classe.
Waaw.
Ana Mbaye Gueye Faye?
Ok.
Ana Ana Seka.
Ana Dame Sène. Ana Seka, ana Pape Ndiaye Coppet?
Lëmbalu naar.
Ana Salam Diallo? Ñoom taasu na lu ne.
Lu ne.
Te dañ koy bàyyi Affaire bi tegu ci musique bi, lépp nice.
Faaleel. Nice.
Mais ñoo xëy tey boo leen ñëwoon sax nga ni téléphone bii rek laa bëgg nga créer ma ci ay mots.
Ay mots.
Dugal ko studio, mënuñu ko.
Mënuñu ko.
Est-ce que loolu aar la? Nan dem jàngi. Wax ji moo bëri. Sénégal xamuñu ko man. Te chaque jour ñun war a invité ci plateau yi du leen invité. Chaque jour ma wax loolu, nañ invité ñi nga xam ne xam nañ bongo, xam temps yi bongo, xam ne ni wax ci bongo, ñu leen invité ci plateau yi. Te bàyyi di invité ñenn ñi quoi, ñu yàqu deri Sénégalais.
Billaahi.
Yàq.
Bu bëggee nooy, nan dem Canada nooyal ko. Waaye Sénégal fii day dëgër.
Voilà. Këcc.
Alors mais je pense que loolu seen combat la, yéen ñi nga xamante ne bii bu ñu tuddee bongo man kenn mu leen cee génne, te bu ñu waxee limaale leen ci ba pare ñu bëgg a généraliser ne booy góor booy bongo man dañ fi bëgg a indi wàllu góor jigéen, moo tax ñu koy jaare. Parce que gis naa keroog Dame Sène wax na loolu, mu ne ku bëgg a làqatu ci wàllum góor jigéen rek ci bongo man yi ngay jaar. Donc je pense que seen combat la yéen.
Waaw, moo tax man maa ngi ci bay sama waar bu baax. Man foo tuddee Ibou Bongo, ñoo xam ne Baye Fall góor dëgg la. Boo ma xoolee sax xam ne kii ni muy waxee dëgg lu neex.
Billaahi.
Ibou Bongo, d'accord, fan nga dëkk nga ne Grand Médine?
Man maa ngi dëkkee Grand Médine. Waaw.
Ibou Bongo.
Mais kees rek laa dëkk, dëkk bu ñuy wax Kër Assane Ndiaye.
Lan moo la dugal ci bongo? Métier yëpp nga choisir, métier yëpp nga bàyyi ko fi ñëw def bongo. Lan?
Waaw, li ma dugal ci bongo lenn la, doomu géwél laa, mais bongo mosul nekk sama xel. Peinture oto laa doon liggéey. Mais su ma doon liggéey peinture oto ba
Foofu rek dama fiy taxaw parce que bongo man bi keroog daf ne ñun defuñu mécanicien, defuñu tôlier, defuñu menuisier, c'est-à-dire que métier yooyu ñoom mënuñ ko def parce que métier yooyu dafa góore.
Dëgg la.
D'accord, yow nga ne peinture oto nga doon def.
Waaw, man dama amoon sama métier di ko liggéey, man ko loolu di peinture oto. Macha Allah, sama loxo set, ma nekk jàmbaar, nekk bañkat, mais sama xel dafa mus a neex. Dama doon toog di jàngantu, di wayantu. Maam xarit bu ñuy wax Papis Bongo, muy ku baax, dëkk xaar Yàlla.
Dëgg neexul.
Suñu wàccee ñu toog di waxtaan, moom bongo man la, moo ma jur ci aar bi fuuf. Mun ma: "Ah, gis naa ci yow loo xëy ne bis boo duggee ci aaru bongo, Yàlla dina la ci defal xéewal." Man ko ah, man ko moo de sama yaay géwél la de, mais man affaire yi moom musul nekk sama xel, ndax nit da ko doon def sax ma toog man kii dafa ñàkk fulla. Mais amaana Yàlla suñu borom tuddoon na ne yow di nga jaar ci bongo, di nga nekk bongo man. Chaque samedi ak dimanche laa doon ànd ak moom di dem ci xew yi, lundi, vendredi ba samedi ma koy liggéey.
Kan nga doon àndal?
Papis Bongo.
Ok, Papis Bongo.
Waaw, dëkk xaar Yàlla. Waaw, kooku moo ma dugal ci aaru bongo. Mais bu ma duggee ci aar bi, ma am fulla, gëm sama bopp, imposé, am fit. Di ànd ak moom, di ànd ak moom, dem ba ci yàgg ma gis ku ñuy wax am bongo, mooy ki ma la wan léegi. Am bongo VIP. Léegi may ànd ak am bongo VIP nag. Ñuy dem di liggéey liggéey bu naay, chaque samedi ak dimanche ñu am programme di ko joué ji. Di dem ci télé yi, dem ci suñu jigéen bu baax muy Amina Poté, mu jàppale ñu nag. Chaque samedi muy dee ñëw sama plateau yi, yaatal ñu. Wane na nag Sénégal ba Sénégal bëgguñu suñu numéro dem fu ne. Ku ne duñu woo, ñu woo ci xew yu baax yi.
Yàlla ngay xaw a.
Yàlla duñ teral. Comprendre nga? Waaw, su ko defee daal sama jaar-jaar daal ci dugg ci bongo.
Foofu daal la jaaree ba fii nii jamono tey jii, wax dëgg Yàlla.
Mais léegi da nga bàyyi métier bi, métier oto bi nga doon def.
Waaw, léegi nag actuellement moom bàyyi naa métier bi. Xam nga tax ma bàyyi ko? Mooy dama doon xëy di liggéey, jël avance su jàmbur ba ci biir ñu woo ma programme, man moo ko faa bàyyi ndax bañ ko ma yab. Noonu laay mujjee bàyyee programme bi, nekk ci liggéey. Ma xam ne lii du sama arrangement, na aar dafa fiir quoi. Am na fooy toll rek doo amati jot bi. Programme da lay bett, da ngay toog léegi sa téléphone sonné: "Ibou, dama laa soxla woon programme léegi nii." Xam nga loolu mënoo ànd.
D'accord, donc Ibou, bala moo dem ci programme, day fekk mu nekk programme boo xam ne dañ ko contacter, yëgal ko. Mais d'accord nga ni am na bongo man yoo xam ne ñoom la ñuy woowee les bongo man ambulants, dañuy xëy rek yor seen bongo di wër.
Waaw, xam nga turu bongo ambulant boobu maa ko njëkk a wax.
Dëgg neexul.
Li nga wax nii maa ko njëkk a wax, maa njëkk a toog ma xalaat xalaat, ma ne wërkat yi comme ay marchand ambulant yi nga xam ne ni wër di jaay. Ndax mënuma imaginer nga yor sa bongo, ni bongo nu bongo amee valeur, nga wër ci mbedd yi dox ba ñaq ñëw ci xew naa borom xew bi nu mu tudd, ñu lay ñàkkal fulla di la xeeb. Nit da ngay am classe quoi. Te gis nga ndaw, boo nekkee ndaw gëm sa bopp rek, Yàlla fekk si la. Yàlla ñëpp la fi nekkal. Aar bi dafa yaatu comme géej, géej yaatu na, ku ne xaj na ci. Mais ku diis ku ne dig. Li ma naan nañu boole xol yi, tàppe xol yi, doon benn bëggante. Kaas yi ñoo wute rek, mais ku xëy guux te montre bu baax yi ñoo bokk heure. Gis nga ndaw du yàkkamti àddunaam. Man damaa gëm ni aar bi dina ma teral te lu jot yomb, yàkkamtiwu ma dara. Bës su ma ko bëggoon suba dama koy am. Ñi ngi fi dégg ñii yëpp li ñuy def dàqu ñu ko de, mais dañoo am classe, am dignité, xam askan wi nu bokk riis. Suñu dignité dara, ay milliards sax bu ñu ko gisoon du tax ñu jaay suñu dignité.
D'accord.
Waaw, dañ koy teg ci yoon, di ko góoreel, di ko bàyyi faal. Ba kilifa diine yi sax bu ñu fa demee du ñu sëgg.
Dëgg la.
Te am na ñoo xëy benn yenn bërëb bu ñu fa doon dem amuñu fi te dem fa ndax seen comportement.
Donc yow yaa ngi civilisé, yaa ngi koy teg ci temps. Donc mu ngi nekk loo xamante ne bi tout le temps yaa ngi koy sàmm.
Gis nga Nit ñi bëgg nañ ma te nit ñaa ngi may teral, bu dee teraanga maa ngi tedd. Xam nga xam na bongo maa ni toog nii, ku bëgg a mel ñoom da ngay am iPhone 12, da ngay dawal oto.
Waaw, loolu la ñu wax, waaw.
Xam nga am na ñoo koy oto sax amuñu ko, danoo luyee oto di dem programme.
Billaay.
Xam nañ saw bis bi nu mu demee de.
Ah bon?
Barki Yàlla, c'est vrai.
Réew mii rek ñun xamante ne suñu biir.
Wóor na Yàlla.
Man tey jii li ma bongo defal lépp bëri na, mais du ma toog fenn baax ko.
Mukk.
Bongo ma daf maa teral.
Da nga bëgg a wax ne De ok.
Bongo daf maa teral man. Am naa ci lu ne.
Macha Allah.
Lu ne am naa ko ci, bëgguma lim quoi, ndax bu ñu xamee fa nga jëm doo yegg, mais teral na ma quoi, alhamdulilah, maa ngi ciy sant Yàlla.
Billaay.
Di sama waajur, comprendre nga. Mais yow boo toogee télé nga ni jees luy jeesneer, ñun day sol jeesneer, ñun lu raw jeesneer dañ koy sol. Buñ bëggoon iPhone 12 dañ koy yor, mais ñu ngi liggéey lu gën iPhone. Ñun ñu ngi koy liggéey.
Surtout loolu.
Da nga bëgg a wax ne ñooñu su bu ñuy dem programme dañuy luyee oto.
Dëgg la.
Waaw, ñoo xëy amuñu kër, amuñu dara, doo luyee comme ñëpp. Yow doo liggéey, yow lan nga am mbay wax?
Dara.
Yow ñu ku dul artiste sax day dawal oto, saakatuma artiste. Artiste mooy lan? Liy oto dañ jëm liggéey, gëm seen bopp te di ko bàyyi faale, di ko góoreel.
Surtout loolu. Surtout loolu.
Comprendre nga? Ñooñu bu leen tuddee sax ay bongo maan, ay taasukat la, nee naa duñ ay bongo maan.
Mukk.
Mënoo def bongo ba pare di nooy, mënul Bongo dafa metti.
Mukk. Mukk.
Man damay bongo ñàkk tooy xep boo ma gisee.
Tooy xep. Waaw.
Barki alxuraan damay ñàkk tooy xep.
Ñun ñi ay gaynde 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 lañ si bongo.
Gis nga nit looy def te ñàkkoo ci, boo ko lekkee sax du la jariñ.
Barke Serigne Bamba.
Nit ki looy def nee nan dee ci ñàkk sonn ci, ndax boo koy lekk mu mën naa lew.
Ibou musul dugg fenn ñu jànni ko wala toroxal ko ci wàllu bongo?
Musul am.
Xam nga mooy li ma wax léegi rek, Yàlla may na ma fulla fulla boo xam ni fu ma dem nit ñi bëgg ma, fu ma dem damay sango ba set, sol lu rafet, xeeñ lu neex. Benn bongo man dàquma jënd sañse, benn bongo man dàquma lekk lu neex, benn bongo man gën maa bëgg lu baax. Loolu dayu sant Yàlla. Te doo dajeeg sa benn nawle mu xeeb la, fu mu la gis da ngay belli di tàkk. Loolu dayu sant Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Musoo woo nit di ko dis sa soxla, soxla boo am faj ko, loolu dayu sant Yàlla. Jeex na, nañ bàyyi wax ji quoi te liggéey. Ma am na yoo xam ne su ma ko gisee ci bongo yi sax man daf may metti.
Mais man
Su ma gisee nit melokaan yenn melokaan yi daf may metti. Lii tax ñi xeeb bongo maan yi, lii tax nit sax bu amoon xaritu bongo maan du ko bëgg a am, ndax ñenn ñi ñi ko yàq ak ñi ko salteel boole ci lu ci bokkul.
Billaahi.
Nay rafet quoi, daray àdduna jarul.
Alors fan nga bëgg a yóbbu bongo?
Waaw, bongo nag comme suñ mag yi fi ñu jaar rek, Rafetal ko, am classe ku ci mel ne ay Xaadim Jaw, yaakaar naa ni ay taabaan ñooñu ak Ousseyn Mbaye ci ñi njëkk a bongo Sénégal ci ren bokk, muy bongo leket yi.
Billaahi.
Xaadim Jaw instant mi ngi Paris.
Moo ngi koy toj.
Bongo na ba dem Paris, macha Allah, Yàlla teral ko, musée xëccewul ak kenn.
Xaadim Jaw.
Xaadim Jaw doxu mbedd mi, ki fi woyoon maytul ma doxu mbedd mi.
Te da koy góoreel.
Te da koy góoreel di ko bàyyi faal te bongo moo ko yóbbu fu ne.
Fu ne.
Moo tax léegi booy yi bu ñu bëggee ñëw nii léegi, ku nooyul doo tedd wala du la teral ci bongo. Pour lan? Doo ñàkk a gëm sa bopp pour man.
Billaahi.
Man sama star bopp laa, man sama star bopp laa, gëwuma kenn, sama bopp laa gëm.
Mais am ngeen combat de, parce que ñu bëri ñu ngi génn di wax révélation yu bëri, parce que nee nañu ñi nga xamante ne bii itam ay lobby góor jigéen lañ yor wala borom ñaari tur yi, bëgguma sax tudd. Maintenant dañuy dugg ci dëkk bi te ci bongo maan yi la ñu koy jaar. Donc loolu je pense que mbir la bu nekk ci seen der lu doy
Xam nga loolu bu ñu ko waxee rek ñenn ñi la. Man Ibou Bongo kenn du ko xool di ko wax genre bu mel noonu.
Dëgg la.
Dëgg la. Man bu may dox di ñëw nga xam ne góor ay dox. Man sama lépp xadar la. Mënuma sax nooyal ndax Yàlla dama bindee ma dëgër, comprendre nga? Mais dinaa taasu mu neex nit ñi te day macha Allah day neex te kenn du déranger kenn.
D'accord, ñëwaatal ma ci taasu yow ak Ibrahima, ma xool ndax Ibou buy taasu dina góore ou pas, parce que itam bëgg naa nga xool lu la neex nga taasul ma ko. Donc ma bàyyi leen
Waay. Ci suuf. Ne ko lu fi xew te yëguma baga yi tàng te duñu.
Yow lu fi xew te yëguma baga yi tontu ni du mama.
Lay lay la laa.
Ah.
Lu gën na sax ndax taxuma jóg.
Baba la jëli.
Xalaati xol.
Waaw, fa xol yay daje.
Ndax fu mu yoon.
Tukkal ba ngoon.
Xam nga jikko di nit kala gën jikko
moo la gën doomin.
Li nit dee ko gën.
Waaw, te nit nga.
Sa xola la walu.
Bax yaay bax bay ba si sa bopp moo ma ko gënal.
Dindil la nga jëfoon la ca gën.
Yàlla noppi na.
Xoolal téereem nga niil dañ ko juddu wale.
Sëriñ du ko bindi.
Sakal sarax wane si sa bopp sa yaaya liggéey lii.
Yow affaire gi nday si la.
Nee naa la ku bëgg bëgg naa, ku bañ na ma jox lu ma ci góobe gar ko. Xoolal may xalifa général
kullu bongo.
Xoolal nañ ko wax baa ñu waxtaanee ko.
Ee, nañ ko wax.
Ah.
Ba ñu waxtaanee ko.
Xoolal picc mi ci ndobin ramatu
dafay naawaloo sam picc picc ndobin ramatu picc la
pitax picc la picc picc ndobin. Xanaa xamoo bongo fu mu toll, man maa ko tee.
Ee.
Bongo man maa ko tee. Xoolal bongo leket man maa ko moom. Xoolal nee naa la awoy ku leen liggéey dee ku leen bañ tooro.
Yee awoy ku leen liggéey dee ku leen bañ toro.
Ne ko awoy ku leen liggéey dee ku leen bañ toro.
Yow awoy ku leen liggéey dee ku leen bañ toro.
Kon awa ca kaw, awa ca kaw, awa ca kaw.
Ca kaw.
Awa ku ko aji daanu ci suuf, awa ca kaw.
Ee, awa ca kaw, awa ca kaw, awa ca kaw.
Ana loo koy.
Awa ku ko aji daanu ci suuf, awa ca kaw.
Xoolal nañu defar jikko yi te xoolaat jikko yi, ab jikko des koy xool.
Ee, nañu defar jikko yi.
Ah.
Te xoolaat jikko yi, as jikko dañ koy xool.
Xoolal nañu defar xol yi te xoolaat xol yi, ab xol ni des koy xool.
Ey, nañu defar xool yi.
Ah.
Te xoolaat xool yi, as xool des koy xool.
Xoolal Yàllay xool ku ko neex mu jox la lu la neex nga def ca lu la neex doo ci man dara.
Ah.
E ki ñaan fonkul buur sax.
Bur Yàllaay dogal.
Xoolal ku soxor du gërëm.
Déedéet.
Ku iñaan du gërëm.
Waay déedéet.
Baadoola du gërëm.
Déedéet.
Réew mii di Sénégal. Ku ci nekk bëgg a mucc. Xoolal del defu defu.
Ah, di wax lu waxu.
Xoolal lu ma neex ci yow.
Lan la?
Aka rafet.
Nga naan moom la.
Aka baax.
Nga naan moom la.
Aka baax.
Loolay jikkoom.
Jërëjëf. En tout cas lii boo ko déggee xam ne góore na te wax dëgg Yàlla teg na ci temps. Quoi qu'on puisse dire, Ibou Bongo teg nga ko ci temps ba pare itam góore na. Alors xew yi ngay dem di tëgg dañu lay contacter, je te permets nga jox leen sa numéro téléphone ñi nga xamante ne bi dañu la soxla. Je pense que mariage ngay tëgg, ngénte, mais façon xew bu nekk ah.
Non, kii.
Waaw.
Kii nii soo xoolee xam ni VIP la. Day tëgg mariage fu ne. Mbarème Faye Sall barki démb rek la ko woo mu tëggal ko lu neex.
Ñu daje fa ak Ousmane Bongo, fu nekk la ñuy dem.
Marème Faye Sall.
Te ñun dañ koy góoreel. Barki Seydina Mohamed, képp kuy xeesal ay roccu tuñ, ñoom la. Coalition nay nooy, nañ dem nooyee ko fële. Coalition nay dëgër, nañ ko dëgër.
Waaw.
Voilà.
Comme ni ko Birame waxee rek, Yàlla dogal na ne wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla, comme ni ma ko waxee ca njëlbéen ga, mooy bu dee teraanga Yàlla mu ngi ñuy teral, ñu dañuy toog ñun ñu kar wooñu fay ñu prix bu baax, macha Allah, ñu ànd ak ñun war a àndal équipe bi yëpp dem nag dëbbal la sa xew ba mel na laaxu poobar, ñëpp bëgg, ñëpp kontaan, teg ko ci yoon bu mu paree ñibbi, kenn duñ yàpp.
Ibou, lan mooy sa numéro téléphone bu ñu la mën contacter pour que entre ñi am xew?
Waaw, sama numéro téléphone moom boo ko bëggee da ngay def 77 721 37 05, 77 721 37 05, nga woo Ibou Bongo rek. Ñu wàccee ko ba mel ne doxuñu lañ set.
Dëgg dëgg neexul.
Même bu fekkee ne dafa nekk foo xam ne du Dakar, ci région yi un peu fu nekk mën nga fa dem.
Waaw.
Bu fekkee bitim
Gambie.
Kii nii Kii nii tubaarkàlla dem na fii ba Gambie ñu fay ko Barke fu ne.
Fu ne dem nañ fa. Gambie fu ne dañ fay tëgg programme. En tout cas daal boo ñu wooyee ñu d'accord ci prix bi ñu la laaj, incha Allah équipe bi moom dinañ pare ñëw defal la lu neex, ambiance la sa xew boobu ëllëgee moom côté boobu yëpp ku fay xewati dina wool ma Ibou Bongo mu ñëw.
Dëgg neexul.
D'accord.
Te da koy góoreel di ko teg ci yoon, dara du fa nooy.
D'accord. Ibou, dañu naan souvent nit buy liggéey, liggéey bu mu mën di doon pour famille la. Ibou, mën nañu xam sa diggante ak sa famille, parce que dégg naa wàllu famille tam lu loo fonk la, donc lu am importance ci yow. Waaw.
Waaw, sama cadre famille moom wax dëgg Yàlla sant Yàlla rek, ndax sama yaay géwël la, sama yaay man day way Soda Fay fay biram penda waagaan.
Bëgg ko loolu, dégg naa da nga ko bëgg ba amuloo ci moom sago aussi.
Waaw, sama yaay sama xarit la, dama ko bëgg mu bëgg ma, macha Allah. Lu may def dama koy woo, lu ma amit dama ko koy jox, mu may ñaanal, di ma conseil ni ma del ànd ak ñu baax, bu la alal fëq, bul mel yenn melokaan yi tamit, te bu ma la dégg ci yenn yi. Ma bokk ci askan woo koy macha Allah ay jàngkat lan, ay kàng fóore. Nee naa la ñi ngi may sa biraan jigéen borom maam yi tamsiir yi. Man sama maam yëpp ay jàngkatu alxuraan lan, xam lu baax di jàngale, comprendre nga? Kon man rek maa ciy bongo.
Yow rek yaay bongo ci sa famille?
Man kese maa ciy bongo.
Est-ce que neexoon na leen bi nga koy démarrer?
Non, bi ma ñëwee wax ko sam papa, mun ma ah bongo de wax dëgg Yàlla su ma soñoon doo ko def, waaye loo bëgg la, loo bëgg nag moom duma la ko tere, ndax Sénégal moom boo newu ci lii rek nekk ci lee. Mun ma fexeel nag ba boo koy def, bu julli jotee loo jàpp bàyyi ko nga dem julli ji.
Sa papa ma la wax loolu?
Waaw.
Booy bongo ba julli jot nga bàyyi ko.
Non.
Nga bàyyi ko.
Kii moom wax dëgg saa Heure bu ñu demee moom day julli.
Dem julli. Waaw, bul tooñ, bul lekk lu la lewul.
Ndeysaan.
Waaw, te koo seqal liggéey jox ko àqam ba mat. Nee na yii boo ko defee loo ci bëgg di nga ko am, bu dee teraanga Yàlla dina ci teral. Te loolu nag wax dëgg Yàlla ba ma ko waxee ba léegi ma koy jëfee, tànk kanam rek laa gis. Ndax benn waaye dama mos a wax Ibou loo nekk ren ba déwén gisoo si avancement, boo amee fulla bàyyi ko dem seeti leneen. Man noonu laay doxee. Man fu ma nekk ren déwén damay ñaan Yàlla nekkaat fële, te chaque jour noonu laay doxee. Moo tax aar bi dama ko fonk. Sama bongo yi macha Allah dama koy defar ba mu rafet, wutal ko saag, wutal ko lépp. Su ma joué jee ñëw aj ko ca kaw teg ko fa, ndax moo may teral. Waaw, tey nu ma mënti mel ba nit ñi bëgg ma, ku ne di ma woo fu ne, danga ma laa bëgg, danga maa neex, ñii di jël seen alal di ma ko may, ñii di ma ñaanal, à part bongo yi la. Kon bongo mën na laa may lu ne. Kilifa diine yeeg kilifa yeeg ku ne dalay seetaan, sa comportement neex ko, li ngay def neex ko, mu lay ñaanal. Kon ngalawaay buñ ko yàq.
Jalousie bi am seen diggante ci fiiraange bi entre yéen bongo maan, loolu lan la Ibou? Est-ce que yaa ngi
Waaw, xam nga bongo maan li may wax rek, bëggante wuñu, wax jee fi ne.
Mook.
Bëggante wuñu, danoo soxorante, kenn bëggul ko dem. Ku ne da nga naa maa fi dàq bongo, maa xew, man la réew mi bëgg. Mais gis nga.
Mais ku ne naan man la réew mi bëgg.
Waaw, man la réew mi bëgg, mais ku ne.
Donc finalement kan la réew mi bëgg?
Waaw, man la réew mi bëgg, mais wax jee fi ne, ku ne xam nga ki la man nag da nga ko dul nangu.
Barki Sëriñ Bamba.
Barki alxuraan.
Bëggante wu leen ah yéen.
Non.
Bëggante wuñu.
Wóoy ma.
Loolu wax gis nga.
Wóoy ma ñu fi bal lu yëpp.
Ñi fi nekkoon kere ñu invité leen ci plateau, ñii wax naa kii sama mag laa, sama kii, ñoom dañuy wax bëggante wuñu.
Barki Sëriñ Bamba.
Ku ci wet da nga yàq sa morom, nan bàyyi loolu, dëgg bu jotee da nga koy wax.
D'accord.
Chaque jour ma leen bongo War na noo mën am ay association.
Kon amul association bongo kan amul.
Fu mu am?
Amul fenn.
Amul.
Amul de.
Waykat yi sax xanaa ñi ngi booloo, ñi bokk seeni natt. Tey jii gis nga àdduna kenn mënul te dara wayu fi.
Bongo maan amuñu association.
Non.
Falaam.
Amul fenn.
Bongo yi war na mën am association, am groupe WhatsApp, ñuy waxtaan chaque weer, ñuy natt.
Mais wóolante wu leen moo tax.
Tey jii Tey jii ku dem ba Yàlla sax kii la benn kii nga nekk si ay jafe-jafe, ñu mën a jël xaalis ñëw jàppalee la ko te Yàlla tax. Gis nga nit dañuy boole xol yi. Mais mënuñoo nekk ci liggéey bëggante wu ku ne naan maa xew, man la réew mi bëgg, man maay toj programme pour lan? Ñun ñëpp ay star lan.
Barki Sëriñ Bamba.
Sa star bopp nga.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Ku ne am nga nit ñu la bëgg, am na ñu lay safo. Ku tëggiwul rek sa géer ayewul.
Dëgg neexul.
Ku tëggiwul sa géer moo ayewul.
Dëgg neexul.
Fii ku sa géer aye nga dem tëggi ba fanaan fa.
Dëgg neexul.
Soxorante bi mbaa du egg ba ci misigante di liggéeyante ci wàllu sëriñ.
Lépp day am.
Lépp.
Lépp day am, mais li ma la wax rek, barke alxuraan, gis nga ku Yàlla teral foo jaar tedd.
D'accord.
Te gis nga Yàlla aar la moo gën nit ñi aar la. Yàlla bu la aaree bul tiit, bul ragal, fexeel ba yow bul tooñ. Nee naa la boo yéenee ñëpp jàmm, wàcce sa bopp comme mbaxana wala suuf. Oyof toll foo dem ci àdduna bokk ku lu gis bëgg la te doo sonn. Man noonu laay doxee.
Comme léegi bongo bi mi ngi dugg daal ba fu nekk, di dugg palais fu nekk, war ngeen ko mën a rafetal, war ngeen ko mën a organiser en tout cas, te mu góore nag quoi, ah, c'est le plus important.
Non si.
Temps yi moom vraiment.
Ndax Baay Faal.
Am na yoo xam ne dafa ruslu.
Waaw.
Xam nga moom comportement dafa am solo ci nit. Nit dina la bëgg nga am noo waxee rek mu xeeb la bala. Moo tax télé dafa garaaw, boo ci toogee di wax xamal bu baax li ngay wax. Na wax moom bu xasee génn rek dem na dootul.
Génn billaay.
Moo tax nit booy wax seetaat ko bu baax, xam li ngay wax. Bu la bës jaral ba nga wax loo koy ëllëg di nga toog di réccu.
D'accord. Alors balaa ñuy jeexal émission bi, je pense que dama leen di présenter groupe bu ñi nga xamante ne bi mooy Ibou Bongo, ñi muy àndandool ñëpp. Donc ñoom mën nañ ma rejoindre, Birahim ci plateau bi, ñoom mën nañ ma rejoindre, ñi ngay àndal. Bu ko defee ñoom ñu ñëw, bu ñu ñëwee, voilà, bu ko defee Ousmane na ma leen indil exactement. Bu ko defee ñu tëjee plateau bi ambiance, donc ambiance boo xamante ne bi dina fatt taraj, ñu xam Ibou Bongo itam ak groupe am lan la ñu nekk di def. Mu nekk loo xamante ne bi dafa am solo lool, parce que moom mooy kii toj Grand Médine, di toj Parcelles Assainies, donc un peu partout ci banlieue bi, àndandoo ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ay ñoñam. Voilà. Donc ñëw leen suma gars yi, agsi leen. Ajana Bongo yi commencé tàkk. Jaajëf. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, kaay leen nii sama ginnaaw, kaay leen nii, voilà, kaay leen nii sama ginnaaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Donc ñoom, voilà, ñëwal, taxawal na le, taxawal noonu, ayca, demal, demal, demal na le grand. Merci beaucoup, jaajëf. Voilà, ayca, léegi nag fi mu nekk nii dama leen di bàyyi ngeen defal ma ambiance boo xamante ne bi dafay fatt taraj, àndandoo ko Ibou Bongo mi nga xamante ne bi moom mooy seen lead vocal. Ku ci nekk lu waaye mën na def am plateau bi, bàyyi naa leen ko. Waaw, fi mu
Na yëngatu, man maa ko moom. Waaw waaw. Xoolal soo day sama yaay may doomi gewel yëngal na yëngatu. Ma saf gaañi ni la Yàlla dogal, yëngal na yëngatu. Tey mu takar naa see, tey mu mel ni lem, yëngal. Waaw waaw. Xoolal ngewel nañu waxtaan. Ey ngewel nañu waxtaan.
Ay waay, ñëwal nañu waxtaan.
Xoolal lu way waxati na ko xam, lu way jëfati na ko xam. Axu zaman la nu ne mooy mujjug jamono, léppay leer. Ne leen yéemu naa ci buur Yàlla.
Lu tax?
Ay.
Lu tax?
Wuy sama nday, waaru naa ci buur Yàlla.
Lu tax? Lu tax? Lu tax waay yow Ibou, lu tax?
Xoolal ku jar ci lim la digal, buur Yàlla da lay teral. Ku bàyyi lim la digal, buur Yàlla da lay bugal. Ku nangu lu Yàlla dogal, doo sonn, sa xol du jeex. Ku bañ li Yàlla dogal.
Di def si pas, di wax si Pastef, li wóor na ba mu ko defee ba tey.
Keneen def ko.
Mbassa, Mbassa, dama bëgg.
Waaw.
Nga wayal ma Bijou, Bijou.
Bisu madame Diop.
Bijou, Bijou Ba, madame Diop.
Bijou Ba.
Chéri Bamba.
Séri Bamba.
Nga xam ne bi moom li lépp moom la.
Kooku sama jigéen la.
Waaw, vraiment.
Man ak moom danoo yàgg.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ne Feeling Dakar maa fi njëkk a tëgg bongo.
Ndeysaan.
Ba muy soog a tëjji, loolu yàgg na.
Dëgg neexul, ñoo Ñoo àndoon sax.
Jigéen ju am jom. Jigéen ju nangoo liggéey. Am fulla, am fayda.
D'accord.
Moo tax jàmm rek lay am.
Loolu la ñuy jeexale émission bi. Laataa ma lay bàyyi ngay tàggatoo, yaakaar naa ne Bijou Ba nga may Chéri Bamba.
Séri Bamba.
Ngeen def ci lu leen neex. Sama gars.
Dëgg la.
Ayca, bismillah.
Ne ko xam ngeen fu may wayal. Bisu da lay wayal.
Woo moen ko, woo jàmbaar, woo bete bete.
Kay.
Woo ku ndeyam gërëm ak famem.
Dikkal.
Ak waa koñ ba.
Ah.
Ñooñu ñoo ko gërëm.
Xoolal, nee naan la jëkkër jëkkër na santu Jóob baa nga bàyyi ko.
Yee jëkkër jëkkër na sant ñoom baa nga bàyyi ko.
Biisu jëkkër jëkkër na santu Jóob baa nga bàyyi ko.
Yee jëkkër jëkkër na sant Jóob baa nga bàyyi ko.
Xoolal, boy wutati jëkkër bu ko coppati te ko riic ci digg ba na rafet na santu Jóob, jëkkëri Njóobeen jafe na. Ne ko du la dóor, du la xas te du la saaga, guddi gu jot mu futti la. Yee njóobeen njóobeen ala baa dool la sama juddu ko. Nee na la liggéeyu ndey dina dem ba fekk góor gu la aimé mu takk la, teeral la ca gëm Yàlla te teg ko ci ndigal ñeleen jéeg na sëy su doom màggee tari.
Ee jël seyal su doom màggee tari.
Ne ko biisu sa jëkkër ku mu nopp yow la nopp.
Yow la nopp kay.
Yeey sa jëkkër ku mu nopp.
Yow la nopp, yow la nopp kay.
Il est beau, beau, et tu es belle, belle. Il a décidé de fonder une belle famille. Kay, wala xoy. Kon awa yaay, awa yaay, awa yaay. Mooy sunu awa, mooy sunu yaay, awa yaay. Ala loxo yi. E xoolal, am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Xoolal, am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Aawo Youssou Ndour, wuy wuy wuy. Ñaareel Wally Seck, wuy wuy wuy. Ñetteel Papa Diouf. Ñeenteel Ouzin Keita. Célibataire Jaal Mbaay, Jaal Mbaay, Jaal Mbaay, Jaal Mbaay, ku sey ba tas kana. Ah ah ah, kay ah ah ah.
Alors merci beaucoup. Je pense que orchestre baa ngi nii. Ma ñi moom ku leen gis xam ne góore nañ.
Waaw.
Waaw.
Wax ba ñàkk.
Dañ koo góoreel.
Wax ba ñàkk.
Ba fa du ba tekki fa ñu la la am na lu fi xew, ma dinaa ko.
Loolu lu mu.
Nay nooy, nay nooy, taasu warul dëgër.
Day duul, day duul, taasu dafay dëgër.
Nay nooy, nay nooy, taasu dafay
Xoolal, day duul, day duul, taasu dafay dëgër.
Na dëgër, na dëgër ket.
D'accord. Alors dama lay bàyyi Ibou, en tout cas nga tàggatoo ak sa mbokk internet du Feeling Dakar. En tout cas bëgg nañu lool ànd woon ak yow ak jotaay bi ak vraiment ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy sa kan ngay gërëm ginnaaw. Bon, yéen moom d'habitude da ngeen dem ay géer yu ngeen di gërëm.
Waaw, di santaat Yàlla rek, di wax ne alhamdulilah.
Voilà.
Di kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Taxawal ne.
Waaw, di nuyu nag ñi may jàppale ak ñi ma bëgg. Waaw, di nuyu waat nag sama yaay Soda Faye. Di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.
Voilà.
Fay Biram Penda waagaan borom kër Assane Ndiaye. Muy yaay ju baax, yaay ju bëgg njaboot. Yaay ju bëgg lu baax, xam lu baax, bëgg ay doomam. Di nu jàppale nag biir ak biti.
Voilà, c'est bon.
Waaw, ma koy ñaanal daal Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di nuyu nag sama yaay ju baax, borom Angleterre, mais mama Codou Fall. Di ma ñaanal, di jël xaalisam bu bëri di ma ko jox. Di ma digal lu baax. Waaw, Oumy Coulibaly borom Géejawaay, sama géer gu baax la, lu mu xew la rek ni Ibou Bongo yaa ma ci doy. Muy ku baax, Mati Fall borom Soprim, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Di nuyu tamit madame Ndoye, chéri Moussa Ndoye. Kere bi ma woowee xew dafa maa baatare une heure de temps sans arrêt.
Dëgg na yow.
Damaa bég ci moom, muy ku am jom, ku riis, ku Yàlla baaxal. Di nuyu nag Mati Fall borom Suprim, maam Béy ak tracteur borom Maris, ki nga xam ni macha Allah booy xew rek boo ko woowee mu defal la yu baax.
Mati Fall.
Jox la ko.
Suprême.
Waaw, Mati Fall.
Naa ko de ah.
Waaw.
Waaw, ndeysaan ku
Mati Fall borom Suprim. Waaw, kooku mbokkum yaay maam Béy ak tracteur. Waaw, moom macha Allah day yëngu ci yooyu. Soo ko wooyee rek mu kii la, moom nag sama nit la. Bu xewlee rek danaa ma bu ñëwal, bu ma ñëwee nag mu yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Xale laa, mais nit ñi bëgg nan ma, réew mi ñu ngi may bàyyi xel. Yàkkamti ma dara ci àdduna. Lu ñor tàbbi rek bokkul lu ñu gësam. Àdduna gis nga doo yàkkamti dara. Yoonu ndaw gaawul.
Alors xanaa nga fàttaliwaat numéro téléphone bi pour ñu la bëgg contacter. 77.
Waaw, numéro téléphone bi 77 721 37 05, 77 721 37 05. Di nuyu nag ñi ma àndal. Mi ñu baax, di xale yoo xëy fu ma leen woo ñu ñëw. Ki mooy def style, macha Allah, mbokkum yaay maykal moom bu woyee rek nga xam ne lépp dëgg la.
Dëgg dëgg la.
Adama Samba ngi noonu, muy xale bu baax, xale bu man li muy def. Waaw, te rëyul diisul. Saa yoo ko woowee mu bàyyi lépp ñëw. Kenn dàq ko bongo ci réew mi. Pape Birahim mi sama xarit la, fu mu dem ànd ak moom. Waaw, Awar Baawa ngi noonu, kenn du yow. Waaw, kii mooy Abdou Diaw, kii nag doomu Xaadim Diaw doxu mbedd mi la ak Fatou Ndigal Ndiaye. Xaadim Diaw doxu mbedd mi Waaw, Fatou Ndigal Ndiaye mooy yaayam, macha Allah.
Fatou Ndigal la. Yaayam sama xarit la.
Waaw, ay ndaanaan nag ñoo ko jur. Waaw, dëgg du neex mooy.
Ndeysaan, kii Fatou Ndigal yaayam ndaanaan la. Moo tax moom itam ndaanaan rek la mën a doon. Je pense que dem naa kër ga tourné.
Noonu la demee.
Ko fa.
Waaw.
Donc ñu ngi koy nuyu de passage suma jigéen boobu. Voilà, Ibou, ñu gërëm nañu la bu baax a baax. En tout cas sant nañ la bu baax. Di sant Vraiment ñi nga àndaloon ñëpp, Birahim et puis toute l'équipe.
Dëgg la.
Waa régie ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ni itam fi mu nekk nii xaabaabal nañ sax mi émission bi moo laaj loolu. Parce que itam ndaanaan la ñu dalaloon, muy ki nga xamante ni bii rek mooy Ibou Bongo.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, li lay jox dig daje incha Allah ci beneen jotaay.
Ok.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.